Te comme lu may wax chaque jour rek, lépp maa koy def. Ba arbitre wàccee loxo, ma dox si kawam, jëlee ko fi, dem sama yoon. Te man dañ maa yónni yaa xamte ma.
Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang, Prince. Prince, contrôler sa langage. Prince, Mor Kankang nga ko séqal.
Bamba, Buur Géwél ak Fadam Tou ñi ngi wax. Ñëwal.
Mani.
Waaw.
Prince na contrôler le langage.
Ndax lan?
Bu lëgër bi lay dajal Mor Kankang.
Prince wuy mu ne nga xoolaat ni ngay waxee.
Waaw, Alaaji Buur. Mor Kankang champion la, dafa def ay preuve ba lamb boole ñu ma ak moom. Xeewuma ko si dara. Mais damay wax lu ne si man rek. Te chaque jour loolu laay indi.
Lu ne ci yow. Lu ne ci yow.
Lu ne si man laay ñëw appliqué ko, dem sama yoon.
Mor Kankang, da nga jóge ci benn combat bu décisif, nekk le prince des arènes. Amoon opportunité pour dem dans la cour des grands. Nga préféré taxawaat. Est-ce que jàppoo ni que yaa ngi ci risque bu extraordinaire sa diggante ak Prince?
Man bi ma war a am si lam amaguma ko, si combat bi laa koy amee. Kii nee naa la njool moo nu boole.
Indien bi la de.
Barke Sëñ Fall, njool moo nu boole.
Kii indien la de.
15 combat laa def, moom 8 combat la am. Man ma def 15 combat, 15 victoire.
Waaw.
Lamb mooy ñu daa am lu tax rek, waaye bu jour ba dinañu xam ne kii kirij bi la.
Waaw.
Du njool de, kirij la.
Kirij bi.
Te lu mu jàpp day jóg. Barke Sëñ Fallu.
Prince, dafa am lu ma seetlu sa combat sa diggante ak Modou Anta. Njool mi toll ni Prince alaaj sàppali nekk un géant. Ñu gis ne que Prince jël na fa ay coups yoo xamante ne que tubaarkàlla Modou Anta blessé na ko. Face à un adversaire de taille mel ni bu mel ni Mor Kankang, nga gis ni muy xeexee ak agressivité bi ci moom. Est-ce que Prince am na lu mu jubanti ci xeexam wala ci gàrram?
Waaw, Alaaji Buur. Waaw, dañuy sant Yàlla, ñun ay xale ndaw lañ. Waaw, ñu teg ñu tamit si ay sart, ñu am coach, am staff, am encadrement. Waaw, gënoon na métti tamit, ñu koy jaayante di matal suñuy yenn faay ba tey jii. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi siy góorgóorlu bu baax, ànd seeg suñuy coach, ànd seeg ñëpp ñoo xam ne war nañu see mën a jàppale.
Jërëjëf sàppali.
Fadam.
Yaakaar naa ne Modou Mbaye am na solo.
Waaw.
Waaye man fu may njëkkee damay ñëw ci Mor Kankang.
Waaw.
Carrière Mor Kankang yëpp, Mor Kankang mësta arrière ci làmb.
Ah.
Carrière Mor Kankang.
Waaw.
Mor Kankang mësta arrière ci làmb. Te Prince ñi mu dajal ci làmb ñëpp di leen diriger.
Waaw. Te ku Prince dajeel arrière nga.
Déggu li ma la wax, carrière Mor Kankang mësta arrière.
Te ku Prince dajeel.
Da laa diriger ci làmb. Mor Kankang, ndax combat bi bu Prince doxee sa kaw, lan la si amateur yi mën a gis?
Mor.
Xanaa ma dee.
Ah.
Moom xanaa ma dee.
Nga arrière Prince?
Bii.
Waaw.
Dama ko bëgg.
Même boo jëlee coup de arrière.
Barke Serigne Fall dama ko bëgg. Lii bëgguma si dara.
Mor, da nga koo waat de.
Barke Cheikh Rafal bëgguma si tus.
Boo jëlee coup ci Prince do arrière.
Nee naa la kii Prince, yow damay jëflante ak yow ba nga xam ne jëflante na ak yow.
Jëflante bu demee nan, bu demee nan, bu demee nan.
Barke Serigne Fall. Jàkkaarloo xool ma. Damay jëflante ak yow, lii weeru ragal la.
Prince, xool ko.
Dindi sa weer yi ñu jëflante.
Non, Prince ñëmu ko xool.
Dañu war a jëflante man ak yow. Sa weer yi ngay dindi ñu jëflante.
Prince bu nga dajante ku la ñeme nii.
Nee naa du ma la arrière benn pas.
Alaaji Fadam, kii lu muy wax nekkul si moom. Man bu ma la waxee lii la, lii laay def.
Jëf.
Kii bu digg géew lu muy wax nii, bu si delluwul ginnaaw, combat bi du mat 30 secondes.
Yow ñeme ngaa dox ci kaw Mor Kankang mii dirige ko comme ni nga daan def yeneen gars yi?
Fadam amul sax xalaat. Xanaa ma bañ a ñëw stade.
Fadam, damaa ñaan mu Yàlla mu mat 30 secondes.
Ñaanu mu mat 30 secondes.
Ñaanu ma ko.
Lu ma mooy lu ma la wax sànq, daa ñëw pour jébalu si. Xam nga boo jébalu see dañuy ñëw rek xalab la nga xalabu.
Dama koo ñaan. Fadam.
Yow Mor Kankang mii mës mu jébbalu ci sa kaw.
Fadam, man góor gu dëgër laa.
Waaw. Dégguma.
Keroog dama toog ak sama yaay.
Waaw.
Mu ne ma: Mor, bis boo arrière si lam ma bàyyi la. Ma ne ko ma ne ko yaay booy, mu ne ma ne ko man góor gu dëgër laa.
Mor, maa lay yoro.
Barki sëñ Touba la li gënal. Bis boo déggee ne Mor arrière la, xanaa kon Mor daa ànd ak xelam rek.
Waaw, léegi loolu.
Waaye Mor mu ànd ak xelam ba ñëw.
Waaw.
Waaw.
Foo taxaw, foo teg sa tànk, boo ko seqee njool nga, foo ma teg ma teg ko.
Léegi Fadam moom ci arrière bi la nekk, mais dama lay dugal foofu tuuti.
Naa la dóor ba nga daw.
Bu dee arrière oo ba yéen ñaar ñëpp ngeen daje, yéen ñaar ñëpp a bokk loolu ci bëre.
Waaw.
Ci biir bëre. Mor Kankang yaag Prince ci bëre.
Ndox tu bëre.
Ndoxtu.
Waaye ndox du bëri lan, kii maa ko dàq bëri fop.
Yaa tax bëri Prince.
Kii maa ko dàq bëri.
Foo ko teg?
Xam nga ñoom dañuy toog jàpp mbapat yi, koñ yi nii, ay saaku ceeb yi. Man damaa tarabiwu lam. Man Bawal laa tarabiwu lam, def 9 combats, 9 victoires, yëpp bëri dóor la. Donc egg si Bawal, donc egg si Ndakaaru Njaay bii. Waaye dëggal ma waay.
Laa ilaha illallah.
Kalama ne. Ay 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 ay, kookoy Mor Kankang mooy doomi Bawal.
Mais Modou Mbaye, c'est la première fois ma gis ku ñemee Prince nii.
Waaye Alaaji Fadam,
Waaw, Prince.
Gars yi, may la ñu tuuti rek.
Modou Mbaye,
May la ñu tuuti rek.
Fa waaw, Prince.
C'est la première fois ma gis ku ñemee Prince nii.
Prince wul.
Te Prince Pikine dañ ko
Loolu nga wax.
Modou Mbaye, lamb lamb la.
yónni yàkkamti ko.
Ba ñuy bëri premier combat sax ay champion lañ, ndax dañoo tarbiyu lamb jaar si mbabat.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Mbabati Jurbel yooyu ñuy wax, dama ko bëre ba sonn. Ñu ma àndal mun nañ ma seede. Boobu bàyyi ñu ma sax pour ma bëre.
Man làmb dama si dund lu ne. Moo tax amul lenn loo ma si yëg.
Yow mbapatoo bëri dóor, mbapatoo bëri dóor.
Mbabadu bëre door dama ko bëre, mbabadu séeréer dama ko bëre.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, yow da nga ma fekk Réfane,
Man ñi ma xam ñëpp si mbabat lañ ma xamee.
Waaw.
da nga ma fekk Réfane, maa fay def jaloore,
Aha.
Dëgg la.
ma daan samay morom, daan samay morom, bañ ma wutal mbërëm Ndakaaru Njaay, ma ne leen doyal naa.
Waaw.
Wala bu ma la fa fekkoon.
Nga boo ko fekkoon nooy def?
Boo ma fekkoon ma xam, parce que Sëñ Fall, boo ma fekkoon sama biir
Damay door bam dee.
Kan ngay dóor?
dëkk laa la wax, boo ma fekkoon sama biir dëkk, machine am nji laa lay nji, machine nji laa lay nji.
Mor toogal, Mor toogal rek, bul jóg, toogal.
Waaw, Mor toogal.
Man Modou Mbaye Yàlla dama
Toogal Mor.
Non, kii maa dama war a jëflante ak moom.
yàlla.
Waaw.
Kii maanaam ab coow la fi nekk sax, damaa yàkkamti combat bi ñëw ba ma jëflante ak moom.
Nga ne le 30.
Barke maam Serap Fall lu muy wax gëmu ko. Bu lancement woon fii nii ay mbokkam pare si combat bi.
Laa ilaaha.
Non, jarul lancement, jarul
Yaa ngi dégg?
Nga ne lan?
jarul.
Moo tax wax jarul muy bëri, nit looy wax day ne si yow.
Non, presse doo lancement.
Jibi Sey nga
Yaa ngi dégg?
Nga ne lan?
Jibi Sey jàmbaar la.
jooy rek lay def.
Jibi Sey acteur la.
Ñu ngay bàyyi jooy yi, nit da nga koo ñoo jooy.
Jibi Sey acteur la.
Góor Yàlla dëgg day toog ci ruqam jooy.
Jibi Sey da ngay respecté.
Góor Yàlla dafa war a tëju jooy, waaye lu ñu wax dëkk micro nga jooy hii hii, yooyu jaru ko.
Mais yow yaa yow la 30 di nga jooy ba kenn dootu la gisati.
Maa ak yow ñooy bëre,
Allahu akbar.
Jibi Sey jàmbaar la.
jarul woote ndimbal.
Mor Kankang nekkuma fi di teesante ak yow.
Waaye
Man Yàlla dama dimbale ba lu ma wax dama koy jëfee.
Looy def? Def ko.
da nga koy jëfe, yow da nga koy
Yaa ngi dégg? Moo tax
La 30.
jëfe, da nga koy jëfe.
du ma fi nekk di wax ay seeti seetaat seetaan nga samay combat, seetaan naa say combat, nee nga da ngay ñëw doo arrière. Bu bis baa dinañ ci xam dara.
Barke Seex Fall, du ma la arrière, billaay walaay du ma la arrière,
Mor Kankang ñoom nga di nga
Jibi Sey jàmbaar la, 100%. Jibi Sey
arrière.
xeex, di nga xeex ak moom.
artiste comédien
Kan?
Di nga xeex ak presse.
la, day bégal xale yi. Jibi Sey waroo ko dépassé si dara.
Presse wuyu lim la wax.
Jibi Sey liggéeyam la nekk.
Jibi Sey sunu grand la, Jibi Sey sunu grand frère.
Waxal lu la neex. Jibi Sey xaar ma la 30 victoire bi yow laa koy may.
Ma naan ko Jibi Sey, njoolaay bi tax mu maan ko Jibi Sey, bu ma jaxase Jibi Sey, sa njoolaay moo
Waaw.
Loolu du yëfu jàmbaar madame, loolu du yëfu jàmbaar, ay xale ay wax sama
tax ma la Jibi Sey. Nga naan yëfu jàmbaar, lan mooy jàmbaar kon?
Téeleel micro yi, téeleel micro yi.
Lan mooy jàmbaar?
Mais ndax lii lan nga yaakaar ne moo ko mën a fay? Lii bu fekkee ne wax na lu la naqari, lan nga jàpp ne la 30 looloo ko
Ah, mooy régler problème bi.
Ah Badou,
mën a fay?
lu ko mën a fay mooy mu ñëw lu muy wax ni mu jëfee ko, man ma jëfee lu may wax.
ah. Badou.
Muy jële fi kan?
Jëlee ko fi. Sam day taxaw dëggal boppam.
Waaw.
Ah.
Bu ma ko fa fekkee dootu ko doolee.
Mais Sambali, Prince ñemewul a xool ba tey nii.
Lu Prince di ragal ci xool Mor Kankang?
Waaw, mais Modou Mbaye, ndax ñeme ngaa jóg yéen ñaar ngeen?
Man ma juddoo ginnaaw raay, yaroo Pikine ba toll ni ma toll.
Eh, kaay leen, kaay, kaay leen, kaay leen. Waa, kaay leen nii. Bu dee dëgg la, jóg leen taxaw nii.
Xoolante leen.
Ah,
Eh eh eh
Xoolante leen.
la ma laal ci pomme yi.
eh. Laay lay la la orange ja pomme ja.
Ñu ma teel la.
Dessert ba jóg na, dessert ba. Ay lamb.
Xool.
Lamba riis.
Laa ilaha illallah.
Waaye lamba am dessert waay.
Xoolante leen.
Eh eh.
Laa ilaha illallah.
Di lay xoolante leen.
Eh eh. Eh.
Xool ko.
La ilaha illallah.
Xoolante leen. Lii laa bëgg.
Wax fi nekk rek, mais ku wéet xam ko la mën.
Nga ne fooy jaar?
Girij laa yii
Ah.
Ah.
Arrière yi bàyyi, ñun ay xale yu ndaw lañ.
Buur toogal.
Dañoo màgg def jar, ay xale yu ndaw lañ.
Ci le 30.
Man dama sawar moo nee la mboolu, nee la mboolu ndaw laa, dama sawar mi nee la mboolu ndaw laa.
Jàkkaarloo la moom. Eh eh.
Yow dama lay laal nga ko ma laal.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Yéen ñaar yéen ñaar yéen ñaar yéen ñaar ñëpp ay sportif ngeen, yéen ñaar ñëpp ay sportif ngeen.
Ay champion ngeen.
Mu leen wax du ma la laal, nee bul ma laal.
Yéen a koy neexal boobu ba léegi.
Waxal sa wax te bul ma laal.
Mor Kankang.
Waaw.
Bu la laalee.
Eh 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 wuy ma.
Maa la gën a raxaaju foofu.
Bu la laalee nag.
Ay gars, maa la ko xoolee aller retour.
Waaw, kaay leen waxtaan, Sénégal leen di seetaan.
Modou Mbaye, waaw.
Jàkkaarloo rek Modou Mbaye, tournel Mor Kankang di nga tourné taxaw jàkkaarloo Modou Mbaye.
Kaay nii jàkkaarloo ak yéen ñaar. Eh.
Auzu billahi mina seytaani rajim.
Ku mu sum ku mu sa bëreel dafa dox sa kaw, kii bu doxee sa kaw lu fay fekk Prince.
Buur Iblis a ngi liggéey.
Déggoo lu ma la wax, lu métti dina ko fi fekk, dina fi fekk lu ko métti.
Jërëjëf, jërëjëf Sambali, sama xol set na.
Eh buur, bàyyi nga def.
Jërëjëf. Baal ma, baal ma, sama xol set rek, baal ma.
Modou Mbaye li muy wax naan la 30 dafa yàqandi mu ñëw.
Waaw.
Jarul mu koy yàqandi, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm ba jour ba rek la 30 dina ñëw.
Ma ne xool ko, xool ko.
Xool ko, xoolante leen,
Déggoo lu ma la xanaa, xool ko
Fixé ko.
ma jox sama gars yi ñu posé question.
ñàkk ko xool yëppul.
Waaw.
Le jour dinañ tase maag moom sunu la yaram yi dina laalante.
Mais presse, combat bi fan la toll waa ginnaaw raay?
Xool ko.
Combat bi fan la toll waa ginnaaw raay?
Waaye du waa ginnaaw raay rek, waa Pikine cat ba cat ak ñëpp ñuy bëggee Prince.
Sëñ Cissé, kaay. Kaay, yaa njëkk a posé.
Ngay bëre combat bu mel nii.
Ñëwal, yaay sama doom.
Sa jigéen Marème Naar daan sonn ci yow. Est-ce que combat bi Marème Naar wétulu la?
Fatma Dia, kaay.
Marème Naar sànq rek dégg na ne ba ñuy ñëw.
Bu ko jooyloo, bu ko jooyloo, yow boo waxee Marème Naar rek mu jooy.
Jàmbaar
Day jooy.
Day jooy rek.
la, ndaanaan la.
Marème Naar Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu génn ak jàmm.
Marème Naar bu ma
Kaay nii.
Waaye loolu nga xam ne fii Marème Naar newu fi.
Ah, kooku c'est mon frère kese.
Nga ne?
Fii maag yow ñoo fi nekk, fii Marème Naar newu fi.
Marème Naar maa ngi koy nuyu au passage.
Eh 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 eh.
Kooku maa ngi moom mbabat la ba léegi du tey.
Toog yow, yow munoo bàyyi wax yi nga
Waaw, di sant ñëpp di
Fii
wax.
gërëm ñëpp rek.
Marème Naar newu fi laa la wax.
Yow buur munoo.
Mais Mor Kankang, combat bi dafa am solo ci côté Bawol.
Waaw.
Jërëjëf.
Guddi yi ñu toll Mor Kankang muy ibbi saison Bawol.
Waaw, Bawol xam nañu li ñu bëgg.
Waaw, ñuy Bawol war a ëmb Mor Kankang indi ko, waaw.
Grand Fadam, grand Fadam, man du ma woo waa Bawol. Waa Bawol xam nañu combat bi lu lim leen mën a apporter.
Fadam tout.
Combat bi nañu ñëw seen lépp.
Fadam tout.
Waaw.
Am nañu Fatma Dia moo ñaari champion yi, déglu leen Fatma Dia mu posé leen
Combat bi ñoom ñëpp nañu ñëw.
Aja séeri booy ñëwal.
question.